Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayidina Muhammadin ibni Abdillah. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi nga xam ne yéen ñu baaxoo di bàyyi xel fii ci seen site bii di Wilaya TV, ñi ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké, di ñaan sun boroom yàggal ko fi lool te wéral ko ba yéene yi mu yéene liggéeyal Cheikhul Khadim ci lislaam mu defe ko ni mu ko soobee te ànd kook mbooleem taalibe yi yëpp. Ñoo ngi fii tey ci Daarul Xuddoos, toog ak suñu jëwrin Serigne Abdourahmane Dieng mi nga xam ne moo jiite commission culturelle bi fii ci section Touba ci wilaya ndaw ñi. Ñoo am ay jataay yoo xam ne dañ ko bëgg a amal te di ko waajal ci bis bi nga xam ne mooy nekk ci sunu kanam, ñu 31 fan ci weer wi ñu nekk, le 31 décembre, ngir fas yéene fàttaliku jullit yi nga xam ne Yàlla dafa dogal ñu dëddu wuy ji seen borom subhaanahu wa taala. Ñu fas yéene cee ànd ak nag mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi di amal ay thèmes yoo xam ne dañ koy fas yéene waxtaane. Thème bi nag fi ñu koy jëmale mooy mujjug doomu aadama ci kaw suuf ba muy waaj ngir jëm ci boromam ba subhaanahu wa taala ngir dellu fa. Ñu toog ak Serigne Abdourahmane Dieng, ñu war a amalaat ay jataay yu bari ci kanam ngir di ko waajale bis boobu nga xam ne moom lañ leen wax léegi, muy bisu way dawle yi tañ koy defee fii fi Daaru Xuddoos ci liwaalu Hamdi. Kon bu ko defee kon dañuy daal di rek jël kaddu gi jébal ko Serigne Abdourahmane Dieng mu dugg ak ñun ci waxtaan yi. Kon Serigne Abdou, bismillah.
Nauzu billahi fi sirrin wa fi alanin min charri iblisa haysun qadda aw rakada. Naqulu ba'da libtida bil basmala walhamdi wassalaati summa alxawqala. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi a'in al abda li yutimal xaz. Alhamdulillahi alkarimi zil minan ala istiqali bi furudin wa sunan. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen ñi nga xam ne yéene jàkkaarloo ak nun fu ngeen fi mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, noo ngi leen di nuyu nuyoo boo xam ne nuyoo lislaam la, te suñu borom wax ne niñ koy nuyoo fii ci àddina, suñu demee ci aljana itam noonu la ñuy nuyoo, te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Muy jàmmi suñu borom ak barkeem ak yërmandeem, Yàlla na wàcc ci yéen ak ñun. Di sant bu baax itam mbokk yi nga xam ni ñooy taxaw lii, muy bis bu am solo boo xam ne jàpp nañ ne képp ku ab jullit war nga ko bàyyi xel ci sa dund, ndax mbir la mu màgg moo xam ne ñi nga xam ne ñoom lañ koy defal dañ ko mënulul seen bopp. Moo tax ku di ab jullit rek am nga ci wàll, te mooy bis boo xam ne dañ ciy daje ngir di ci gën a firndeel ñaan yi nga xam ne moom la ñuy ñaanal ñi nga xam ne dañoo jiitu ji. Mu am ay waajtaay itam ni ko mbokk mi waxe léegi, Serigne Cheikh Gueye, ay waxtaan yoo xam ne danañ ko ci def ngir itam di ko fàttali nit ñi ak di leen ko bàyyiloo xel ñun ñi nga xam ne ñoo des ci kaw suuf te demaguñ, te ala kulli xaalin ñoom ñooñu jiitu ji danañ leen fekk. Kon mbir mi noonu la, mooy ñu daje ñaanal ñi jiitu ji, waxtaane li ñu seq ñun ñi fi des, ndax daa doon lu munta ñàkk. Suñu boroom subhaanahu wa taala mi ngi koy wax ci alquran baad a'uuzu billahi min ashaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, tabaraka allasi bi yadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, allasi xalaqal mawta wal xayaata, waaye lam ca teg li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yàlla suñ boroom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moom moo barkeel nguuram gi te lépp lu am moo ko dogal, dafa wax ne ba muy bind faatu la njëkk a bind ci dund. Kon képp koo xam ne yaa ngi dund ci kaw suuf, di dox ci kaw suuf, bis dana ñëw nga faatu. Wa kullu man alayha fanin.
Waaye wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Moom lépp lu ngeen fi gis rek ci jeex lay mujj ba mu des jëmmi suñ borom ji subhanahu wa taala. Kon moom kuy dund ci kaw suuf def nga ci sa xel ni dee dana ñëw nga jóge fi. Moo xam jullit bi la nga xam ne gëm na ko gëm gu wér, wala ki nga xamul ne sax doonul ab jullit gëm na ni faatu am na, donte ñoom dañoo jàpp ne moom soo nekkee ci xaalam bi di dund ba xaalam bi neexatu la, da ngaa war a dem ci beneen xaalam. Mooy kon ñoom dañ jàpp ne boo faatoo da ngaa war a dem ci beneen xaalam di fa dund. Moo tax kon dee moom amul kenn koo xam ne umpuleet na ko, ndax bis bu set wala ñaari fan yu ne wala ay bis gu ne nga ànd ci ab denc ci koo xamoon, moo xam dalaa jege wala muy sa mbokkum taalibe wala muy kum mën a doon. Kon faatu moom kenn umpuleetu ko, moom kuy dund rek xam nga ni bis dana ñëw nga def ko. Moo tax kon ñi nga xam ni ñun ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci kaw suuf di dund te xam ni loolu moom du jaas, ndax Alquran waxoon na ko: aynama takunu yudrikkumul mawt walaw kuntum fi burujin musayyada. Su ngeen laqtu woon fa gën a sori ca buruj ya, du tee dee dana leen fa fekk jël leen. Kon moom kenn nattableetu ko, moom koy xanaa mu gaaw la ñuy wax ak mu yeex, waaye kenn ku nekk moom sa bis ngay xaar ak sa waxtu ak say minute, say seconde, say tiers. Loolu nag mu am aw waajtaay wu yéeme woo xam ne nii xëy na minute yi moo ñu ko doon may ngir ñu mën a yaatal lépp lépp, waaye ni ko Sëñ Tuubaa tënkee ci Silkul Jawaahir, nga xam ne ab buntu spécial la ko ca wutal, mbir mu yéeme la moo xam ne nii maanaam kenn ku nekk ni ngay dundee ci kaw suuf ak lu dund gi neex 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 ak lu mu yàgg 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 ak lu wér gi yaatu yaatu yaatu, soo ko déggoon te déggee ko am xel, jàpp naa ne yooyu li muy neex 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 day mujj naqari ci yow. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni bi muy rañaan ànd ak Jibril, dem nañ ba ci benn barab mu gis menn malaayika mu ñàng, mu laaj Jibril: "Kii kan la?" Jibril ne ko: "Kii mooy malakul mawti, mooy malaaka mi nga xam ne moom la suñ borom dénk muy jël ruu yi ñi nga xam ne ñooy faatu." Mu ne ko: "Ah, dama bëggoon nga wax ma sooy jël si ruuxu nit noo koy def?" Mu ne ko: "Bépp doomu aadama wala lépp luy dund ci kaw suuf, wala kon ñu gën jéemeen mën a misaal rek doomu aadama, ku man di doon ci doomu aadama yi, suñ borom am na garab goo xam ne nii daa bind saw tur ci aw xob, nga xam ne nee na sab dig lu mu gën di jege xob bi day gën a son di gën a lax, lu dig bi gën a jege rek day gën di son di gën di lax. Nee na bu ñu demee ba nga xam ne dig bi agsi na nag, nee na xob bi ci boppam mooy dagg ñëw taxaw ci sama kanam. Nee na ma xam ne kii ab digam mat na. Nee na ma dagg lépp lu mu waroon lekk, dagg lépp lu mu waroon naan. Waaye neen du ma yem ci loolu la, laata may ñëw dana yebal 40 malaayika. Nee na ñu ñëw ci jëmm ji nga xam ni moo nekk ci waajtaay woowu. Nee na bu ñu ñëwee dañuy toog ci moom. Yaa xanaa ku mos a fekkee fu nit di faatoo, li ñuy wax xar-xarle noonu muy def, nga xam ne day mel ne am xar moo xam ne dañ koo rendi. Su ko defee mu xulli bët yi jëmale ko asamaan. Nee na dañuy ñoddi roogi, dañ koy ñoddi ba ci dënn bi, bàyyi mu noyyi, ñoddiwaat ba ci ndigg li, bàyyi mu noyyi, ñoddiwaat ba ci oom yi. Nee na bu agsee foofu nag, nee na may ñëwal sama bopp. Nga xam ne nee na bu ne tëll ci pay ba, jëmm ji nga xam ni moo war a faatu, Maanaam du gis lu dul malaayika moomu. Su xoolee ndeyjooram moom lay gis, su xoolee càmmoñam moom lay gis, su xoolee kaw kaw asamaan moom lay gis. Fu mu mën di xool rek, malaayika moom lay jàkkaar lool. Nee na su ma agsee, nee na ni ñuy noccee kawar ci bopp, nee na noonu laa koy noccee. Moo tax suñu Borom waxoon ci beneen barab ci Alxuraan, wax ne woppi dee saafaraam amut. Woppi dee, nee na nit ki saa bu tollee foofu, kallaa isaa balaxati taraqiya wa qiila man raaq wa zanna annahu alfiraq waltafati saaxu bi saaq ila rabbika yawma idin almasaaq fala saddaqa wala salle walakin kazzaba wa tawale. Nee na doomu aadama yi saa bu tollee foofu, nga xam ni waaj na rek pour dem, nee na suñ ko jëloon yóbbu ko hôpital, woo docteur ba dàq faj ci àddina ci kaw suuf, su ko consulté ba bindal ko garab, nee na suñ ko joxee garab gi day yokk feebar bi. Suñ woo sëriñ ba dàq ñaan, su bindee saafara, su ko joxee ba ko naanee day yokk feebar bi. Nee na sëriñu lasaar wala ko sëriñu tariyaax ba dàq xaaw, dégg nga, dàq njabar, buñ ko woon bu ñëw, nee na su defee la muy def, bu ko joxee day yokk feebar bi. Nee na suñu Borom ne leen tey jii daal moom xëy ñëw rek wala gont fanaan si. Moo tax doomu aadama bu tollee foofu, léeg-léeg des fois da nga gis ñu jox ko ak lekk, maanaam loo si day damm ba ñu yëkkati ko di ko ko sol, waaye da ngay gis ni muy dellu siwaate, nga xam ni kii moom kon moom waaj na te dootul dëpp. Moo tax mbir la moo xam ni kenn ku nekk war koo bàyyi xel bu baax a baax, ndax ni nga ko waxee, amul ku muy jaas ci moom, amul ku muy jaas ci moom. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan wax saxaaba yi, wala boog buñ taggee kenn ci kanamam, diw day ku jàmbaar la, ku nangoo liggéey la, ku nangoo jaamu Yàlla, ku nangoo julli la, ku nangoo woor la, dégg nga. Waaye su laajee ne nu mu def ak dee, ñu ne ko ah, moom nag duñ ko dégg muy fàttaliku dee. Daf naan Yonent bi salaam danaan fa ngeen ko yóbbu, maanaam fa ngeen fa teg, fa ngeen ko teg àggu fa, fa ngeen ko teg àggu fa. Sëñ Tuubaa itam laajoon na mag ñi ne leen nan ngeen di fàttalikoo dee? Ñu ne ko ah, xanaa jant bu fenk ñu yaakaar ne du so. Mu ne leen loolu de nuru na ko, waaye du ko. Fàttaliku dee mooy noogu dem da nga yaakaar ne du dellu si, noogu aju rek da nga yaakaar ne du ajeeku. Kon mbir la moo xam ni kenn ku nekk war na koo bàyyi xel bu baax a baax. Te itam métit wi foo ko takk weesu na ko. Yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ci ay xadis yu bare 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 bari. Am na kenn ci saxaaba yi koo xam ni wax nañu bi mu faatoo ba denc ko, yaakaar naa mat na 900 at. Biñ ko laajee, am koo xam ne dafa gént gis ko, laaj ko ci biir bàmmeel, ana noo def ak sa borom? Mu ne ko wextanu dee day ba léegi nii maa ngi koy yëg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne moo gën a metti ab gàtt boo xam ne dañ ko rendiwul ba pare di ko fees. Waxaan itam mi ngi mel ne jëmm joo xam ne dañ ko dugal ci ak garab, mooy dëgg ya gën a ñaw, dëgg yi jàpp ci yaramam wi yëpp, ñu woo ponkal ma gën a am doole mu bif ko, ne na su ko bifee nga xam ne yàpp yaramam noonu noonu muy rocc ko, nee na dee moo gën a metti lool. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaan ne wextanu dee moo gën a metti 70 rab yu ñu la jamono ci digg bopp. Moo tax kon nit ki saa bu tëddee ci lal bi nga xam ne ci lay faatoo, dañuy bëgg muy sax ci lu baax, même ñi dend ak moom di ko wétali wala di ko faj, dañuy bëgg ñuy wax lu baax ci kanamam, di ko def. Ndax nit dana toll foo xam ne moom waxuma sa jëmmi boppam, waaye ñi ko yor ci boppam danañ xam ne kii moom maanaam bés lay xaar ak waxtu, waaye état de santé moom dootul dellu ginnaaw mukk, mooy bés lay xaar ak waxtu rek suñu Borom jël ko. Moo tax ñuy bëgg nit ki saa bu tollee foofu, moom jëmmi boppam ji moom muy xalaat lu baax, di wax lu baax, waaye ñi nga xam ne ñoo dend ak moom itam di ko wétali, ñuy def lu baax ci kanamam, waaye di ko wax. Ndax mooy tax loolu su mujjee ci ñu mën a yaakaar ci moom yërmande suñu Borom subhanahu wa taala. Waaye daal nañ xam ne kon mbir la moo xam ni du jaas kenn, du jaas kenn. Kon kenn ku nekk war na ko waajal. Loolu nag moo tax ñi nga xam ne dañoo jiitu ji, ñu leen di fàttaliku ci ay ñaan, Loolu itam dafa am solo lool, ndax dañ koy soxlawoo, ndax nit ñi niñ doon dundee fii ci àddina di lekk ak naan, fañ tëdd barsax itam noonu lañ fay dundee, te seen jëf rek lañ fay dundee. Te bu fekkul nag jëf ja doon jëf ju sakkan, mën naa jeex wala mu cate. Su boobaa ñoom soxla ñaan yooyu dañ koy soxlawoo ngir dunde ko. Moo tax nag mbooloo mi amoon xalaatu taxawal bis boobu. Bañ ko taxawalee itam yàgg na, 2008 bi léegi ñu ngi koy def. Kon mbir la moo xam ne daal yaa na kenn ku nekk war na ko bàyyi xel bu baax a baax. Su ko defee kon dañuy xam naa foofu la ñuy tënk kàddu yi, ndax waxtu yi moo ñu dab. Di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu yóbbuñ ci ak jàmm, te képp koo xam itam seetaan nga image bi wala nga dégg ko, loo man ci ay ñaan itam na nga ko def ngir jëmmi Yàlla, yéene ko ñi nga xam ne ñoo jiitu ji, suñu borom jéggal leen, dugal leen ci yërmandeem. Suñu mënee jot ci lim bi itam dana gën a am solo. Xëy na ñi nga xam ne ñooy taxawul yi danañ joxe numéro yi nga xam ne ci lañ koy jaarale. Yàlla nañ suñu borom boole dégg ak def ak dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.